Kenn ci mag ñi demul, mës na dem fenn di campagne na ni maa ngi propagande naan man sëriñ bi ma seexal topp leen. Liñ doon def kay mooy dañuy wàcc ci dëkk sanc xëy tàmbali jaamu yàlla. Seen suluk, seen comportement ak seen jëflante, ku leen gis ni ku baax a ngi nii, topp leen bañ xëy dajale mbooloo. Ku ñëw it nag ñu ànd ak yow fa sëriñ bi, fa leen sëriñ bi jaarale bañ mel noonu, ñoom itam ñu fas yéene jaarale fa ñu ànd loolu. Seex yi taxaw ci loolu lañ taxaw, loolu moo leen taxawal, waaye mosuñoo jóg di ko yittewoo. Dajale mbooloo moom it nag mës na nekk seen yitte. Te firnde ji mooy bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa am ci ñenn mag ñu wàccee sant leen ñu samp kër. Am na ci mag mu doon wax naan ndax kon loolu ci la bokk, samp kër kon ci la bokk. Kon kooko jógutoon ngir dajale mbooloo, waaye dañoo dem ba fees nag yiw wi ne ci ñoom ñu war a wuutu sëñ bi ci barab ya nga xam ne sëñ bi nekku fa ngir àggale fi yiwoo. Loolu lañ doon def ba mbooloo bari juddoo ci. Woote boobu nag mbokk yi moo dem bu yàgg ñu gis ne nii ko sëñ Abo waxee, feeñoon na ci lislaam, feeñoon na ci woote képp ku baax ku mas a woote. Te noonu mu waxee ne Cheikh Ibra Fall waxoon na ne ñag bi dëll na ba la koy ña la koy ruur bu jóge ci bitti, waaye ci biir lay jóge. Loolu am na ay woote, am na ay am riir la ko tudde sax, mu sosoo ci biir di yëkkati loo xam ne wuute nag lool li borom doon wax ak li mu doon def di ko santaane, te ñoom teewul dañuy askanoo ne ci lañ bokk. Kon loolu it jar na mu leer, jar na mu leer. Am na ci ñooñu woote yooyu woote boo xam ne liñ jàpp daal mooy wooteeb sëriñ bi ak ruuxaaniya kese la, mbirum màdd bokku ci ruuxaaniya la, tudd yàlla la, zikkar jeex na, amul leneen. Sharia amu ci, àgg na ci ñuy wax sax ne sharia moom du am solo. Te wax naa sànq ci biir woote benn sëriñ bi lim jàngale ne imaan la ak islaam ak ihsaan. Islaam du am te sharia amul. Kon ku yëkkati ne ci sëriñ bi la askanu waaye sharia du sama mbir, la ñuy laytoo mooy li ñuy tudde xaqiiqa. Te sëriñ bi jàngaloon nañu jote gi dox diggante xaqiiqa sharia du ñaar yi mën a tàggoo, daa am nañ leen di boole. Waxoon nañu ne ñu bu sharia dee géej, bu xaqiiqa dee géej, gaalu sharia moom lañ cey jaare, ku ci sóoboo geneen gaal da nga la. Kon ñooñu nga xam ne dañuy wax ne ñoom daal ñu ngi fàttaliku yàlla, ndax yàlla lim bañ daal moom bu kenn fàtte. Dégg ci ñuy wax ne aqimi salaata li dikri, kon ki fàttewul yàlla soxlawul yoon jaamu yàlla. Mas na ma dégg ci ñoom ku àgg ci wax sax ne sharia moom mbirum ku amutub sëriñ la, waaye ku am ab sëriñ da nga war a bàyyi sharia dem ci sëriñ ba. Li ci gën a doy waar mooy di layee bayit yu sëriñ bi wax ne sëriñ bee wax loolu, daal di wax ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Moom bàyyiwul xel fal taktafi li muy tekki. Nee sëñ bi ne daal boo dajewut ab sëriñ bu lay defaral sa mbir demal ci sharia. Loolu li mu ci dégg moom mu ne waaye kon boo gisee sëriñ bàyyil sharia dem ci sëriñ. Te sëriñ bi wax ne fal taktafi, boo gisut muslih na nga doyloo sharia, na nga ci yem. Kon da ngaa waroon a boole sharia akub sëriñ. Loolu sant. Boo demee dem ba sëriñ boobu amul nag, kon yamal ci sharia mi nga am, góorgóorlu sagam kàttan la ci des, yàlla dana dimbale. Waaye wax nag ne ab sëriñ bu sharia bu sëriñ nekkul ci la ñuy soxla sharia, waaye bu fi sëriñ amee kenn soxlatu sharia. Am na ci ñoom sax yàgg boo xam ne yi ñuy wax ni yëpp julleeg woor ak yëpp amut. Yonent bi alayhi salaam mi ñuy tuumaal yi mosu ko def, ndax yéen ummi la, ummi yi mënta jàng, ku mënta jàng nu muy jullee. Te mu yàgg jiite nit ñi ca jàkk ja, ñu topp ci ginnaawam. Loolu lépp nga mën ñu màbb ko wax ne yooyu yëpp dañ ko wax waaye dara wéru ci. Ba noppi ne ci njabootu sëriñ lañ bokk. Sëriñ boobu nga xam ne li ko sharia jaraloon ci fii ñu nekk gox bi mësuñoo xam ku ko fi jaral. Ci àdduna bi mubaaraka sëriñ Mouhamed Lamine tudd na ca xew-xew yu xewoon ci ay jamono ñoo xam ne nii dañoo defoon lu tax sëriñ bi nar leen a xadd faat seen bakkan ndax bëgg a taxawal sharia.
Mag ñi jàpp ci xamal ko ne ko nag réew mi ci loxoy noon yi la nekk, loxoy noonu la nekk yoo xam ne loola amoo sañ-sañ. Ku fonkee noonu sharia, soo nee li muy woote sharia bokk ci tooñ ko, te li muy woote sharia lépp barab bu mas a taxaw jàkka yam fay taxawal moo ko daan jiite di ca woo nit ñi. Lépp loo xam ne da jëmal sharia moo ci gënoon a mag. Ramadan nii bokk ci jëm, bokk na ci yooyu yitte jëm ko joxoon ba mu nekkee ca tukki ba nekk ci biir noonam, yorul sax lu muy génne murum koor, muy def ay xas yi tagg yoon alayhi salaam, di woor ba ngoon di doge am ñax ak i xob. Kooku bu dul dara tukki baag lam ne woon woor wàcce woon na ko, mën nañoo wax loolu bu jibi sa fay, waaye ànd ak loolu dafa doon woor. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne it baax na nit ñi bàyyi ko xel baax baax. Kon wooteeb sëriñ bi mënta génn sharia. Sharia la ak leneen nag, sharia la ak leneen, ndax sharia mooy liy feeñ ci kaw, waaye la ko wund ci suuf, xaqiiqa ba koy jëmal bay tax mu am njariñ, ñaar yooyu sëriñ bi boole. Boo yemee ci sharia kese rek di jëf-jëfi kaw yi, waaye nag la mu war a jeexital ci sa biir deful dara ci yow, kooku it doona ko kuñ soxla. Moo tax sëriñ bi ñëw taxawal sharia, waaye nag xaqiiqa lal ko joo xam ne bu noppee ci yow liñ doon soxla ci sharia ji nee na ci yow. Mooy jële fi nit koo xam ne day mat wattu alxuraan, mën a julli, fonk julli lool, waaye jikko ju ñaaw lool. Loolu la ñëwoon ngir jële ko fi, te jële woon na ko fi nag. Fexe woon na ba yi mel noonu yëpp dañoon. Li mag ñi siiwaloon naan doomi soxna yi day am nañu mel, dañuy soxor, dañuy nàngam. Sëriñ moom ñi mu defaroon ay doomi soxna la ñoon yoo xam ne kenn ku ne sa morom wala gënal sa bopp. Te ay firnde yu bari mënees na ko cay joxe ci jëflante yu ñu doon jëflante ci anam goo xam ne kenn ku ne fa nga tegoon sa morom tegoo sa bopp. Kon jële woon na fi jàngoro yooyu nga xam ne dañ daan topp sharia kese te xaqiiqa du ko walla lalu ko. Loolu lu leer nañu la. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax, woote bi mënta génn sharia. Ku jàpp ne mbir bi daal yoonu sharia nga ne le, ñun fii lañ nekk, lii waa sharia ñoo koy def, ñun nag duñu waa sharia. Sëriñ Tuubaa sharia la ak xaqiiqa juñ boole ci anam boo xam ne mënuñoo tàggu. Ku ci tànn benn bàyyi bi ci des wàcc nga yoonam, ku ci tànn benn bàyyi bi wàcc nga yoonam, loolu mooy li wér. Kon ñaar yu mën a tàggoo la. Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi baax a baax. Faman bi mahmahi tasawufin nazal bi gayri tashyi'i murabbin xat kamul fa innahu yaxuudu fi lujji rada wala yajiu minhu shay'un abada. Loolu mooy feeñ léeg-léeg woote yooyu ñaar ñu koy woote, ñu jàpp ne tasawuf ak tasawuf moo laaj loolu, te fekk jaaruñ fi ñu war a jaar. Sëriñ bi ku ko roy da nga xam ne sharia ak xaqiiqa nga doon boole di ko dund. Mag ñi àndoon moom ñëpp foofu lañ jaar la, ñoom ñëpp foofu lañ jaar la, ñuy dund sharia ju mat sëkk, di dund xaqiiqa ju mat sëkk ci anam nga mu gën a matee, boole ko teggin yi gën a rafet. Ndax daa wax ne koo xam ne dangaa dem rek soobu loolu, seytaane moo lay wombal. Léeg-léeg mu wan la ne yëpp amul solo, yooyu nga dégg wax yëpp seytaane mooy làqatu seen ginnaaw di leen ko gëmloo, di leen andi sax ci firnde luñ jàpp ne ay firnde la, te boo dee ba ci biir xam ne nekkul firnde. Kon woote yu am la bëgg a ber sharia ak wooteeb sëriñ bi mënuñoo tàggali ko. Sharia ju xaqiiqa lan la, loolu moo mën a wax ko kii bu ñu ko xamee booba